Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru tàkkusaan si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bésu tey ji la ñuy màggal lépp lu jëm ci wàllu braille, di bi xeetu bindukaay boobee nga xamante ne nag ñi seen bët daal di muuru moom la ñuy jëfandikoo ngir rek daal di wéyal sa la nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllub liggéey. Niki tey ji lañ koy màggal, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi ànd ceeg suñu ndaw la fa foofee ca diwaanu Thiès. Dinañ ci àddu itam ci yeneen mbir, bokk na ci askan wa yeewoo ca Kanteen nekk ca commune bu Niaguis, maire ba fipp la ñu def, ndaxte gis nañ ne nag lu jëm ci seen wàllu suuf soosé dañ koy daal di foqati suuf sa nga xamante ne ñoom daal dinañ fa dëkk lu ëpp gën gaa néew 40 at. Noone di ngeen leen teelu ci yaatalu xibaar yi. Dinañ àddu itam ci coow la nga xamante ne jib na ci parti politique yi, rawatina coowal financement boobee bi dox diggante lii di parti PASTEF ak jëwriñ gi ñu dénk kaaraange biir réew mi. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Loole itam di ngeen ci mën a àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon ci wax sa xalaat. Ni ko bésu tey di ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan, 106 amee bees lii lee di mbas mi. Loole dinañ ci ñëw ci yaatal ànd ceeg docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat lu ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi ak coowal parti politique yooyu, financement parti politique yooyu, naka ngeen ko gisee, ban jàngat ci? 88 lay doon 628 98 98, bi ci réew 33 841 22 33, ngeen bañ fi fay wala boo ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teelu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Te nekk altine yembook 4 fan ci weeru janvier atum 2021. Yooye xibaar ñu dooree ko ni leen ko waxee ci lu jëm ci wàllub journée internationale du braille. Ñoom nag niki tey jii dañuy delloo njukkal ki nga xamante ne moom moo ko daal di sos. Bokk na ci li ñuy jëfandikoo di ci bind wala boog ñu ciy jokkalante ci ay kàddu ña nga xamante ne seeni bët de seeni gët dañoo muuru foofee ca INEFJA bu Thiès, donte ne sax amul benn xumbuteef giñ ko daal di def. Ñoom nag dellu si nañ ci solos ba nga xamante ne loolee daal dina ko am Thiès. Babacar Ndaw.
4 fan ci weeru janvier bés bu màgg la.
Ñëpp a koy jëfandikoo braille, muy silmaxa anglais beeg ñëpp a koy jëfandikoo. Donc braille loo xam ne la tey adduna bi yëpp war nañ ko màggal.
Bu ñu sukkandikoo si Alidia, xam-xamam màcc si tàggat ndaw silmaxa yi ci daara ji di INEFJA, Louis Braille bi nga xamante ne tey jii moo tax silmaxa yi mën a bind, fexe tey jii bay mën a jokkalante ci wàllu communication ci daara ji di INEFJA, ñu ngi ko fay jëfee depuis 1982 bi ñu ko ubbeeg léegi.
Braille bind la, braille du ab kàllaama, ab bind la boo xam ni ñaar ñii mën nañ koo jëfandikoo. Njàccaar mën naa jëfandikoo braille, mën na jëfandikoo braille ci di ko xool ak ay gëtam di ko jàng. Waaye itam braille silmaxa bi moo ko tax a jóg, bi nga xam ni moom su koy jàng ay yoxoom la koy làmbe ak ay baaraamam la koy daj. Braille ay tomb la, ay tomb la yoo xam ne tey bu ñu fekkoon ni mën nañu wax futt, kayit bu futt la boo xam ni bu futtee baaraam bi tegu ci ñu mën di ko jàng di dem.
Li ñuy tuddee braille tey jii tax na sax ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag ñi, classe d'alphabétisation ci Sénégal ñuy ubbi leen ko, ñu bare tey jii mën nañ si jëfandikoo lépp li nga xamante ne moom lañ ci bëgg si wàllu kàllaama, waaye it fexe tey jii ba mënal seen bopp.
Braille léegi mi ngi ci arab, mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci langue nationale yi.
Leneen li nga xamante ne it ñu ngi si doon xalaat kay mooy yéexte ñeel xale yi bu ñu demee si lycée, ñoom ak seen yeneen moroom njàccaar yi.
Di wax nag ni informatique rayul braille, ndax informatique adapté dafa am. Xale bi mën na di composer baccalauréat, mu ne moom braille lay bind ci baccalauréat, waaye informatique la koy bindee. Muy bind braille, bu ko neexee mu toog ci salle boo xam ne moom ñëpp a ko bokk. Ki koy gis, kiy gis écran bi, njàccaar bi gis écran bi du gis bind bu ñuul, ay tomb rek lay gis, donc mënu ko tricher. Su paree, su ko neexee ñu dugal ko ci clé imprimer ko ci braille. Su paree, su ko neexee ñu dugal ko ci clé soppi ko bind bu ñuul imprimer ko. Loolu lépp tey jii xarala yi maye na tey ngay bind ci braille ci informatique muy génn braille, ngay bind braille ci informatique muy génn lu ñuul. Loolu lépp tam xarala yi may nañu ko.
Nguurub Sénégal wax ne danañ yeesalaat daara ji di INEFJA ngir joxaat ko beneen xar kanam, fexe ba benn boddekonte bañati am si wàllu njàng mi ñeel doomub Sénégal. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw, ci noonee la ñuy dem ca Ziguinchor. Li ni mel itam ñoo ngi ko fay jàngale, rawatina ca Ndar ak ca Kaolack. Secrétaire général syndicat unique liggéeykat ak enseignant yu nekk yi nga xamante ne dañuy jàngal ñiy sooxaaleek laago, nekk itam responsable INEFJA foofee ca Ziguinchor, di Souleymane Gueye, jàpp na ne nag nguurub Sénégal dafa war a fexe lépp la nga xamante ne moom mooy jàngalekat yu fa daal di manqué.
Ñu daal di ko matale, fexe itam ñoom ci seen wàllu bopp ñu dem ca biti réew tàggatu ci. Souleymane Guèye lay wuyoo, ñu teewlu ko ci micro Xab Souleymane woon.
Léegi INEFJA dafa yaatal léegi ay buntam, ndax xale yi Sénégal yëpp mun ñoo jànge ñoom ñëpp ci Thiès rek. Dafa laajoon wax dëgg Yàlla ñu ubbi ci yeneen région. Région yooyu nag tànn nañ ci Ziguinchor, Kaolack, Ndar ak Thiès même. Li ñuy def nag mooy dañuy ubbi foofu benn classe bu nga xam ne nii dañuy préparer xale bi, jàngal ko braille, jàngal ko naka lay doxee ci kaan bi, naka lay waxee, sensibiliser ñi mu nekkal, ba nga xam ne nii suy defee foofu un an, bu génnee dafay dem ci école njàccaar yi, bokk ak ñoom classe bi di jàng. Ba pare ñu toftal ci beneen salle bu nga xam ne nii bépp livre bu mu soxla wala bépp document dañ koy transcrire jox ko ko, nga xam ne nii moment bi nga xam ne nii xale njàccaar mu ngi lire texte en noir, moom day lire texte en braille, du am benn jafe-jafe. Loolu lañ tuddee éducation inclusive.
Yàgg nañu ne ñiy jàngale ci wàllu braille yi doyuñ ci Sénégal, ndax loolu indi nañ ci saafara?
Waaye nag dafa fekk ne rek ren fi ñu toll jàngalekat yi manqué nañu, ndax suñu sañoon région Sénégal yépp ku ci nekk am expérience bu mel noonu, waaye loolu moom moo xaw a sooxe. Ñi ñaan nag vraiment gouvernement bi ñu suivre vraiment le président de la République ci dynamique gu fast track am boobu muy wax, ñoom ñu topp ko ci. Waaye daal dafa xaw a am ay yéexatal ak yooyu. Bëgg nañ aussi ñun jàngalekat yi vraiment ñu jàppale ñu ba ñu am ay formation ci bitim réew, ndax xam ne braille bi ñu nekk day évoluer, te bëgguñu aussi ñu raw ñu, ndax tamit boo dee xool lu jëm ci xarala yu bees yi, informatique beeg yooyu yëpp, dañuy soxla vraiment ay approche bu noo accompagner xale yi, ndax tey ji ñu mën a manipuler ordinateur, mën a bind seen yëpp te du am benn problème.
Dinañ ci ànd ak kile di Ali Diaw, moo nekk instituteur, nekk itam ka nga xamante ne day jàngale ci fànn boobule, dellusiwaat ci njëriñ la nga xamante ne braille daal dina ko am. Ali Diaw mooy doon suñu ganu xibaar. Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci askan wa yeewoo ca Kanten, nekk foofee ca commune bu Niaguis. Planteur exploitation ñoom ña fa nekk nag la ñuy métti lu bokk na foqati gi nga xamante ne ñoo ngi koy def seen suuf, ndaxte gis nañ ne nag gën gaa néew 40 at daal dinañ ko fa dund. Loolee nag mënatuñ ko dund, ba tax rek ñu daal di génn fësal seen ñëg-ñëgu xoli. Ñaas Ndey.
Ñi di béykat yi, exploitant yu nekk ca Kanteen, nekk fa nag ay at ngi ni jamono yi mer nañu ba fut. Li waral li ni mel, nee nañu nag bugguñu ñu laal li nga xamante ni moom mooy seen tool yi, seen suuf si. Ñu ngi njort ni sax am na ñuy ñëw di ko jéem a dagg, di ko jéem a nangu, waaye ñoom loolu duñ ci nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ba tax na démb dañoo takku taxaw nen dinañu jaloog ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a nangu seen suuf yi. Cheikh Omar Diédhiou bokk ci comité bi ñu samp pour mu sàmm seen suuf si.
Depuis 40 ans ay nit ñu nga xamante ne xamuñu àll bi nu mu meloon bu njëkk ba, waaye léegi ñoom ñooy ñëw ñu ne ñoom seen suufu maam la, seen suufu pap. Deuxième fois bi mooy ñoom ñoo dem jël fële presque dinaa leen ne 40 hectares. Boo leen demee foofu tey ngeen seen caméra yi dina dem ba mu jeex te doo leen gis fu mu yem. Daana nañ foofu garab yi, huissier dem na foofu, waa eaux et forêt dem nañ foofu, waa agriculture dem nañ foofu, def nañu suñu plainte, def nañu suñu lépp, ñu dem déposer, mais ba tey amuñu kenn ku ñu woo. Mais Sénégal, est-ce que Sénégal am na loi bu nga xamante ne tey da ngay daanal garabu jàmbur te doo ko dédommagé? Loi boobu ñun musuñu ko gis. Bu fekkee am na, ñun musuñu ko.
Ëpp nañu nag lu toll 1000 ñoom ñi di planteur ak exploitant yi nga xamante ni ay at a ngi nii ñu ngi liggéey foofu ci seen tool yi nekk ca Kantène. Kantène nag di gox bi nga xamante ni mu ngi dépendre ci commune Niaguis. Tey jii ñu ngi artu, di ñaawlu, waaye tamit di menacer.
Parce que ñun bëgguñu fi xeex, bëgguñu, dañoo bëgg ñu toog ñu waxtaan, waaye amul waxtaan. Fii sama suuf la da ngay di de daanal presque 40 hectares anacardier, dédommagé wuñu kenn, waxuñu ak kenn. Ñun lu ñu bëggoon moo di ñu bàyyi suñu suuf, nañu delloo suñu suuf. Jëlaat nañu encore, ñun amuñu, ñun dañuy foraatu. Fii Casamance ñëpp xam nañu position am nu mu mel. Amu fi benn usine bu nga xamante ne buy jël 50 personnes fii Casamance, amul, amul. Léegi ñun bu ñu yaakaaree si kaju bi, yaakaar si kii bi, toujours dañuy xaar ba floraison bu commencé rek ci la ñu ñëw lu commencé saboter. Ñun loolu moo tax dañu naan le président de la République na fexe mu régler ko.
Meru askan bi fekk baax ca Kantène, rawatina ñi di planteurs yi ak exploitants yi, ñëw naa nag yokku ci jafe-jafe ak ñaxtu yi nga xamante ni jamono yëpp ñu ngi koy nemmeeku ci wàllu suuf fii ci diwaanu Ziguinchor. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace Ndeye, njiitu mouvement citoyen, moom nag ñëw na jàppal tànk ñooñe nga xamante ne dañoo amee jafe-jafe ci wàllu suuf. Moom Madia Diop Sané lay wuyo, moo ngi woo kilifa yi ñu àddu ci laata lambaay gën a ñaaw. Ñu teewlu ko, Ignace Ndeye moo daal di taataan ay kàddoom.
Vampire yi léegi si suuf si lañ jëm, te si suuf si la ñuy muucuwaale direct ñi nga xamante ne ñoom ñoo moom suuf soosu. Soo waxee ñu ne la domaine national la. Sénégal dafa mel ni am na ñi nga xamante ne ñii nii ñoom lañ jagleel prison yi ak gendarmerie ak police. Ñële ñoom police ak gendarmerie amul ci ñoom yoon, ba justice ñoom am ci ñoom yoon, mën nañ def lu leen neex, te loolu mënut a continuer. Ñun lu ñuy ñaan mooy muy gouverneur, muy préfet, muy sous-préfet, nañu taxaw ku nekk si ñoom luy sa cër li nga xamante ne tey askan bi moo tax président de la République jox la ko, nga taxawu population yi, parce que gis nañ ni Préfet yi ak gouverneur ak sous préfet yi, surtout si wàllum suuf, ñu ñuy gën a jàppale du population yi. Te population yi suñuy wax ñu ne domaine national, domaine national, ñun nationaux yi ñoo ko moom. Keneen du jógee tugal di ñëw di jël li nga xamante ne ñun ñoo ko moom. Te tey jii boo gisee léegi kat-kat yi di dugg foofu, mais ñooñu ñu koy dawal ak ñu ko moom ak ñu leen yónni, tey jii du ñu ay nit yu ndaw Sénégal. Mais lan moo tax ñu bëgg lu baadoolo bi am lu tuuti ñu bëgg ko fokkati, maanaam nee ko yow deewal, ñun ñoo war a dund? Kan moo nekk gannaaw lii yëpp? Na feeñal boppam. Bu fekkee dañoo am autorisation lotissé, munoo ñëw di lotissé ba pare ñi nga xamante ne ñoom ñooy exploité suuf soosu doo waxtaan ak ñoom. Ñun problème yi ñu jànkoonteel si suuf si yëpp, population boo si dajal da lay ne ñun bañuñu lotissement, nañu jox population yi seen cër, nañu respecté ku nekk. Parce que dëkk nag boo bëggee mu dox, da ngay fexe nit ku nekk luy cëram nga jox ko ko. Cëru ñëpp nag mooy doxal dëkk, waaye boo bëggee yenu kii bodd kii, loolu mënta nekk. Te ñuy ñaan président de la République, jël nga fi décision mi nga xam décision historique la, nee nga fépp fi nga xamante ne dañ fay exploiter suuf mu nekk li nga xamante ne pour mbéy la, nañu fexe ba bu ñu joxaat kenn titre foncier. Parce que xam nga nag ni mbéy mooy tax doomu réew mi mën a des si réew mi, amul beneen secteur bu leen mën a jàpp. Comme ñii nii mbéy la dañu bëgg luy seen tool. Yow président de la République, yaa ñu doon wax Casamance dafa mérité plan Marshall. Plan Marshall nag weesuwul am yërmande si ñi nga xamante ne seen suuf moom lañu yaakaar pour dund, ñu bàyyi leen ñu ciy dund.
Sud FM.
10 simili moo tegu ci 5 waxtu ca Mbella Kajaw nekk ca Fatick. Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci coowal parti politique yi. Ananes la ñu def ba daal di leen financé ci wàllu koppar. La ëpp fa ñoom nag, financement yooyu moo ngi bàyyeekoo ci cotisation ña nga xamante ne ñoom ñoo ciy bokk, wala boog am ña nga xamante ne dañ leen am ay alal yu ñu leen daal di may wala ay jumtukaay. Fii di APR ak Grand Parti, seen état financier dañ koy déposé foofee ca ministère de l'Intérieur ba nga xamante ne amut benn sikki sàkka xaddi seen.
Parti bu nekk soxla nay koppar ngir doxalinam, waaye tamit préparé bu baax ci l'élection yi. Ngir nag am yooyu le koppar, parti ñu ngi sukkandiku ci ay cotisation wala sax ay dons yoo xamante ne seen membre ñoo leen koy def wala seen yaama neex, waaye mu ànd ak li nga xamante ni moom la loi bi digle. Ñu mun cee jàpp waa APR ak waa Grand Parti, ñuy wax naka la ñuy financer seen parti.
Malick Gueye, député à l'Assemblée nationale, membre du Grand. Mais 200 yooyu, bon, am nañ ay mandat wu parti bi, mais dañuy jël ci li nga xamante ni même bu dee 1000 francs la wala kii, mais de manière ponctuelle lañ koy def. Maanaam bu ñu demee ba toll ci élection présidentielle wala ñu toll ci élection législative, bu boobaa, bon, ñun dina jaadu ñu xool ku nekk lan nga mën a indi. Peut-être kii mën na indi 5 millions, kii mën na indi 10 millions, kii mën na indi 1 million, kii mën na indi 100 000 francs, kii mën na 50 000 francs, mais pour financer l'élection présidentielle. Mais élection boo xamante ni peut-être ñëwagul fi mu ne nii, élection locale la ñuy financer. Moi, je pense que ñun suñu parti soxlawuñu xaalis au niveau central, mais on a besoin que suñu responsable ñu doole leen à la base.
Lépp li nga xamante ne nag jot nañ ko ci koppar, dinañ ko rek dem yóbbu ca ministère de l'Intérieur at bu nekk, te képp koo xamante ne joxe nga sa cotisation, daañ la jox reçu, bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Badji, di trésorier général bu APR.
Chaque année, on dépose au ministère de l'Intérieur une traçabilité des financements, naturellement.
Ca Grand Parti moom, ñoom ab compte la ñu tijji boo xamante ne foofu la ñuy dajale lépp loo xamante ni ci cotisation la, bu ñu sukkandikoo ci député Malick Gueye, di membre ca Grand Parti.
Ñun nag, c'est que boo demee sax fi ñuy dugal suñuy contribution ci compte bu tudd Grand Parti la tudd. Compte bi, bon, président parti bi géré wu ko, man géré wu ma ko, keneen géré wu ko. Bon, donc trésorier parti bi moom mooy gérer le compte du Grand Parti. Foofu bu ñu amee lu ñuy cotiser wala lu ñuy jàppale wala foofu la ñu koy dugal. Bon, du bariwul xaalis nag quoi, parce que en réalité xaalis bi ñuy soxla, bon, peut-être mandat yi ñoo koy cotiser ak ñi nga xamante ni maanaam am nañ ay ndomba tànk ak ñenn sommité yi nga xam ni, bon, yéen bëgg nañ jàppale parti bi.
Lu ëpp 300 parti ñoo am fii ci Sénégal. Ñàkk ay kuréel yuy saytu yooyu le koppar nekk na jafe-jafe ngir am transparence ci wàllu financement yi.
Transparence boobee ak it la nga xamante ne moom moo waral nit ñi daal di ci am ab teyup xel, bokk na ci ñàkkum encadrement ci nu ñuy utee financement yooyu. Ki ko xamle di maître Demba Ciré Bathily, ñu teewlu ko ci micro El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, loi bi li mu wax ci li jëm ci financement parti politique mooy dàq na bépp financement boo xam ni dafa jógee ci koo xam ni du doomu Sénégal wala dafa jógee bitim réew. Noonu nañ ko tënkee. Loolu nag liñ ci jublu mooy dañuy bañ, ndaxte comme xaalis dafa nekk lu am solo ci wàllu jongante politique, dañuy bañ ñoo xam ni rek bokkuñu ci réew mi mais mën nañ fa am ay intérêt jaar ci ay parti politique ba nga xam ni dinañ mën a fal ay nit ñoo xam ni dañ leen di nekkal. Mais loolu, aaye boobu tekkiwul ni doomu réew mi ki nga xam ni nekkul Sénégal, maanaam ki nga xam ni bitim réew la dëkk, kooku moom am na sañ-sañ bokk ci parti politique, am na sañ-sañ itam cotiser wala may parti politique ba mu bokk, ndaxte doomu Sénégal la. Loolu itam loolu lay tekki.
Ba tax na man su ma jàngatee coow li fi ma ne mu mujjee jóg, damay jàpp parti bi nga xam ne ni Pastefam li muy bay ci waaram la, parce que am na sañ-sañam, ay militants am ak ay sympathisants am jàppale ko ci wàllu koom-koom. Ministre de l'intérieur li mu wax itam ci waaram la, am na sañ-sañ fàttali ni xaalis boobu suñ koy wut kat ci anam yi nañ ko war a defee. Yaakaar naa ni noonu rek nañ ko war a jàppee. Mais su fekkente da nga bëgg tënk waxtaan bi ci loolu rek, damay yaakaar ni wax ji du mat. Wax ji kañ mooy ay at a ngi nii, soo xoolee nguur yi fi mës a jàll yëpp ba léegi ñi ngi wax problème mu financement des partis politiques, parce que état dafa war a am contribution bu mu war a indi ci parti politique, parce que loolu droit fondamental la. Mais soo xoolee charte boobu kenn mësu cee nangoo àddu. Ñaareel bi itam, xaalis bi nga xam ne dañ koy dugal ci politique dañ koo war a yemale. Du ku nekk sa doole fu mu toll rek nga yemale ko, ndaxte su loola dafay am déséquilibre. Loolu itam amul. Ñetteel bi tamit, xaalis bi nga xam ni parti politique yi dañ koy yor dafa war a am kuréel goo xam ni daf koy saytu pour xam xaalis bi fa mu jógee, ndax méngoo nag la charte bi wax wala méngoowul ak la charte di wax. Ba tax na mbir mi soo ko bëggee saytu, il faut nga boole yooyu yëpp. Nga jàpp nag yoonu Sénégal am na wàll yoo xam ni mata dina ci matadi gi boo xam ni dafa mel ni ki nga xam ni sax soo seetle moom mooy yor nguur gi, moom mooy ëpp doole ñëpp. Loolu aussi dañ ko war a seetaan.
Sud FM.
15 simili ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ci moo tegu ci 5 waxtu foofee ca Nger-Nger ca Kébémer. Coalition ña yëngu ci wàllub caada la ñu sàkku bokk na ci ñu saytu 3 milliards ya nga xamante ne jox nañ leen ko niki weeru juin gële ñu génn, ngir rek ñu daal di fexe am lu ñu suturlu ci jamonoy mbas mile. Ñoom nag gis nañu nu ñu séddalee loole jaarut yoon, ba tax ñu daal di yëkki ay kàddu ci fànn boobule. Jàpp ne nag ñu dim beneen ndimbal ñoo ngi ko fay daal di xaar, wante nag faw ñu daal di am ab taxawaay gi nga xamante ne day tax rek ñëpp ñu ca bokk daal di ko teewe. Daniel Gomez moo nekk coordinateur boobee coalition, ñu teewlu ko ci micro Mame Diarra Da Silva.
Waaw, c'est que ci premier fonds 3 milliards bi ñu joxe woon, loolu amoon na ci ay rapports yoo xam ne waxoon nañu ne il faut ñu xoolaat ko. Am na ñoo xam ne acteurs ñu bëri jotuñu seen xaalis, am na ñoo xam ne jotuñu li ñu waroon a jot, am na ñoo xam ne ay organisation, xaalis bi organisation professionnelle lañ leen confié woon. Ci organisation yi am na ñoo xam ne liggéeyuñu ni ñu ko waree, ce qui fait ñu ci bëri ñoom xaalis bi ci seen poche la dugg, te ci comité bi la ñu bokk. Donc ñun, pour ñun dañu war a am auditu 3 milliards yi ba pare xool ni mu demee. Bu boobaa nag ñu xool li ñu mën a saytu, am benn comité, commission bu wër bu mën a taxawal, voilà, mu taxawal acteur yi. Te nangootuñu pour que organisation yi di jot xaalis bi, na ministère bi moom mën a jot xaalis bi. Commission d'éthique bi am mooy benn commission boo xam ne day ñëw di xool, contrôler ak suivre ndax ñi waroon a jot ñëpp jot nañu seen xaalis. Waaye nangootuñu ko organisation yi di jot xaalis, di voilà, di laal xaalis bi dal di ko séddale nit ñi ni mu leen neexee. Te ñu ngi fàttali ko que CAM, coalition des acteurs de la musique, ak yeneen alliés culturels yi, ñoom invité wuñu leen itam ci réunion bi, te ñoom ñoo xeex pour que li mën a am.
Aha, ci mbas moomee la ñuy des ba nege ni ñu daal di àddu ci beneen mbir, bokk na ci lu jëm ci nu muy lawe. Tax na ñu bëri ñu nekk ci biir marché yi, rawatina foofee ca marché Tilène. Ñoom itam lu jëm ci wàllu mesure barrière yi ak colub masque bi dafa mel ni ñoom so dañ ko daal di soofantal ci jamono bile, rawatina fa nga xamante ne xalif général bu murit daal dina woote ngir rek ñu gën a sàmmonteeg dégtal yooyu nga xamante ne bàyyeeko na ca wàllub kër docteur. Ismaïla Marcel Koli.
Naam, mbas maa ngi gën a law ci mim réew. Ñu bëri ci askan wi fu laluñu geste barrière yi le. Lu ñu mel la ñu nemmeeku ci marché Tilène. Taalibu murit bi li ñu dajal nag xamal ñu ne appelu xalif général des mourides miy ñaax askan wi ñu gën a farlu ci geste barrière yi, lu muy rafetlu la. Mu jàpp ne lu ñu mel dina tax ba ñii ñi gën a jàpp ci xeex mi.
Appelu xalifa bi loolu lu war a am la, parce que it moom toujours mbir mi moo ciy njëkk. Bi mu départ gis nga li mu def, dégg nga. Kon lu mu wax rek dañ ko ci war a fekk. Nit ñi nag wax dëgg yàlla dañ ko xaw a kii, parce que deuxième vague bi farlu wuñ ci. Mais nag fan yi dana sa am changement bu baax, ndax ñu bëri ñu ngi jëlaat matuwaay daal, parce que affaire yi dafa bëri léegi.
Ci wet ga kenn ku ñu dajal it jàpp ne xeex bi nar na doon xeex askan wi yépp bu ñu bëggee dàqal mbas mi ci mim réew.
Dafay bokk ci li nga xamante ni nit ki yow yaay maanaam sàmm sa wér-gi-yaram d'abord balaa ñu laan la sàmm sa wér-gi-yaram, parce que yow boo feebaree amaana autorité bi nekk ci commune wala autorité bi nekk ci dëkk bi muy président de la république, lu mu la mën a wax mooy massa.
Wala ñu ne ah maara di taali diw wàññeeku na si mbas mi, yàlla na ko Yàlla yërëm lañ siy teg. Kon nit ku nekk moom moo war a jël matuwaayu boppam, sàmm boppam, ndax xam ni kaaraange maanaam dundam moom la gën a soxal avant ki nga xamante ni moo dend ak moom ci wetam. Parce que problème bi mooy ñun dañu nekk ay ndaw, nekk ay ndaw yoo xamante ni peut-être ñu ne ay père de famille yu ndaw lañ, am ñaari doom, ñetti doom. Suñu jëlu suñu matuwaay ba nga xamante ni mbir mi dal nañu tey jii, ñun ñooñu dañ leen di amee la.
Ci jamono yi nemmeeku nañ ne cas communautaire yi ñu ngi jéggi dayoo. Loolay wone ne geste barrière yi askan wi fulalu leen.
Noone la xalif général des Mourides daal di joxe ndigal ni ki bésu tey jii ñu daal di jàng ay xasida ak alxuraan ngir rek daal di fexe mbas mi le deltu ginnaaw bu baax a baax. Noone sax tax na lu toll ci ñetti nit ñàkk ci seen bakkan ni ki bésu tey ji, 160 ñoom ñoo ko amee bees, 65 ñoom juróom-ñeent kenn ci ñoom xamul fan la ko jële. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci ay leeral.
Ci 1293 test yi ñu def, 106 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 37 cas contact, mooy ñu jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, waaye am nañ ci 69 ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee cas communautaire, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: Kaolack am na ci juróom-ñaar, Saint-Louis am ci juróom-benn, Mbour am ci juróom, ñeent ci Dakar Plateau, Mbao, Ouest Foire ak Tamba, ñett ci Liberté 6 ak ci Matam, ñaar ci Cité Kër Gorgui, Médina, Mermoz ak Richard Toll, benn ci Almadies, Cité Tobago, Cité Millionnaire, Diamniadio, Fatick, Guédiawaye, Kër Massar, Liberté 3, Liberté 5, Louga, Mamel, Mariste, Ñaari Tali, Ouakam, Point E, Rufisque, Sacré-Cœur 3, Thiès, Tivaouane, Touba ak Yoff. 100 malade ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 54 malade ñoo nekk réanimation. Ñetti malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb dibéer 3 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,009 803 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,007 615 wér nañ ci, 424 ñàkk seen bakkan, mu des 1,763 ci loxo docteur yi wala ci lalu hôpital yi.
Sud FM, ganu bés bi.
Di Ali Diaw nekk instructeur jàngalekat foofee ca INEFJA bu nekk ca Thiès, moo ngi dellu si ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu processus communication boobee ñu duppee braille. Lu ko dalee atum 1976 lañ ko daal di andi fii ci Sénégal. Ñu teewlu ko ci micro Babacar Ndaw.
Voilà, monsieur Ali Dia bokk na si ñi nga xam ne ñooy tàggat xale silmaxa yi si daara ji ñu tuddee INEFJA. Bëccëg bi ñu jagleel braille, ñu bëri dañ koy dégg, ñenn ñu ne ana koo xam ne bëtam dafa sëgg, muy mun di bind di jàng tey jii ba bokk ak njàccaar yi sax di si def ay résultats yu mucc ayib. Bañ ko doon expliquer rek ak bëccëg bi, ban jàngal lañ ci war a def?
Waaw, jàngat bi mooy bëccëg la boo xam ne tey àdduna wërngal képp waroon nañ ko màggal, àdduna wërngal képp, rawatina nag francophone yi, ndax braille mooy li nga xam ne moo lëkkale àdduna képp ku nekk ci àdduna bi, monde bi yëpp, ñëpp a koy jëfandikoo braille, muy silmaxa anglais beeg ñëpp a koy jëfandikoo. Donc braille loo xam ne la tey àdduna bi yëpp waroon nañ ko, war nañ ko màggal. Li ci topp mooy braille bind la, braille du ab kàllaama, ab bind la boo xam ni ñaar ñii mën nañ koo jëfandikoo. Njàccaar mën naa jëfandikoo braille, mën na jëfandikoo braille ci di ko xool ak ay gëtam di ko jàng, waaye itam braille silmaxa bi moo ko tax a jóg, bi nga xam ni moom su koy jàng ay yoxoom la koy làmbe ak ay baaraamam la koy daj. Braille ay tomb la, ay tomb la yoo xam ne tey bu ñu fekkoon ni mën nañu wax futt, kayit bu futt la boo xam ni bu futtee baaraam bi tegu ci ñu mën di ko jàng di dem. Loolu mooy li nga xam ni braille noonu lay def. Léegi nag silmaxa bi day teg ay loxoom, bu tegee ay loxoom di ko mën di jàng benn par benn. Waaye li ci gën a yéem mooy juróom benn tomb la yoo xam ne ci seen taxawaay dafa am ñaar yu nekk ci kaw, ñaar nekk ci digg bi, ñaar nekk ci suuf. Maanaam dafa mel ni ñett moo nekk ci càmmoñ, ñett nekk ci ndeyjoor. Juróom benn yooyu, lépp loo xam ni kàllaama gu ñuy bind la, lépp lu ñuy bind ci àdduna bi, juróom benn tomb yooyu moo koy bind. Juróom benn tomb yooyu mooy bind li ñuy tuddee alphabet, mooy bind li ñuy tuddee ay chiffres, mooy bind li ñuy tuddee ponctuation, masque yi, mooy bind lépp, te juróom benn tomb rek la.
Ndax yomb na xale bi nga xam ne musul jëfandikoo loolu?
Waaw.
Ci ab diir ngeen koy jàngal yéen loolee seen xam-xam mu mën ko maîtriser?
Jafe na, jafewul, jafe na ci koo xam ni mosu ko def, waaye xale Silmaxa yi buy ñëw, ñaar la ñuy nekk. Daf ci am xale boo xamante ni dafa judduwaale laago bi. Xale boobu su ñëwee du jafe, ndax kooku xamagul dara, loxo yi mënagul dara. Li ñuy def mooy fexe ba li ñuy tuddee schéma corporel, mu xam braille ci yaramam ba pare. Yaramam bu jëlee mbagg yi, bu jëlee oom yi, bu jëlee ñaari tànk yi, taxawaayu braille dafay nekk foofu. Foofu dafay liggéey li tubaab di wax pré-braille, di fa fo, di génne braille, di génne alphabet bi yépp ci loolu ba mu jeex tàkk te bindagul braille. Su paree nag, ñu jël braille bi ci yaramam boobu noonu, wàcce ko ci suuf pour mu mën a xam braille tëdd na naka la tëddee. Ñu koy topp ci ay butéelu capsule, ñu koy topp ci ay xooxu sump, ñu koy topp ci ay xooxu sidéem, ñu koy topp ci ay petit pois, ñu koy topp ci ay pepp ceeb, di ko indi, di ko indi ba indi ko ci këyit bi. Dëgg yàlla, jàmbaaru fakkatal yi nga xam ne ñooy nekk INEFJA, loolu la ñuy liggéey, topp xale bi nag ba xale bi mën a xam nag ni braille ndax dëgg yàlla lii la. Du làmb bi rek, ndax tam boo jógee ligne, topp ab ligne ba mu jeex, delluwaat ab ligne, dañ koy jàngale. Xale njàccaar bi soxla woo ko jàngale ndax mi ngi koy gis, waaye xale silmaxa bi daf koy làmb fan la ligne bi tàmbale, fan la jeexee, fan lay delluwaat, nan la tegaloo. Loolu lépp tam ñoom ñi nga gis, boo demee seen classe yi, koo fa dugg da ngay foog ni marché mbëkkante la, ndax bëri na ay këyit, bëri na ay fil, bëri na ay wëñ, bëri na yoo xam ni moom dong yooyu la ñuy jëfandikoo pour xale yi mën a jàng. Yooyu nag moom la ñuy jëfandikoo. Bu dee xale bi nga xam ne nag ñu ngi ko tuddee aveugle tardif, mas naa gis, gis na ba am 10 at ak yooyu, kooku bu ñëwee am na lu mu xam. Loolu mu xam nag la ñuy tibb, muy son vécu, moom la ñuy tibb sotti ko ci li mu nekk actuellement ni développer sens compensatoire yi pour mu mën a jàng. Waaye dinaa la xamal leen, su demee ba nga xam ni juróom benn tomb yooyu mën na di teg baaraamam bi di ko daj, njàngam dafay gaaw. Boo gisee xale silmaxa, li tax ñu naan dañu performant ci wàllu dictée, bëri na njàccaar yoo xamante ni accent yi ñuy wax grave ak aigu jàpp ñu ko bu baax, dañuy masque rek. Braille nag du ay maas, ay caractère la yoo xamante ni nii mooy jël tëggaat voyelle bi nga xam ne moo am maas. Loolu moo tax silmaxa ci dictée moo ci raw njàccaar, ndax moom possibilité wu faussé ko du bari. Moom du ko masque rek daal di dem noonu, moom daf koy bind mu leer ni ko lii boo ko nee jàkk di nga xam ni kii accent grave la wala faussé na ko.
Bu ñuy jógee par exemple INEFJA, dañ leen di boole ak seen yeneen morom njàccaar yi ci collège ba ci lycée. Foofu aussi dañ ci am résultat yu baax, mais souvent dañuy nemmeeku dañu yéex comparé ak ñeneen ñi. Loolu ci sa gis, lan moo lan ci war a yokk tey pour loolu gën a gaaw?
Waaw, li ko njëkk a waral mooy braille dafa diis. Diis gi moo indi boo koy def mu am ci wàllu diis yaram, am aussi wàllu diis ci temps. Loolu moo tax ministère éducation nationale ci liggéeyam mu dolli ci li ñu tuddee majoration au tiers. Ministère éducation nationale daf examen bu muy def bu silmaxa di bokk, duggal na ci majoration tiers bi pour que xale bi la nga xamante ni la tardé woon mu mën ko dabu. Waaw, dabu boobu nag mooy indi yenn saa itam mu yéex a wàcc wala mu guddee wàcc. Waaye loolu lépp ministère éducation nationale mi ngi ciy liggéey. Leneen li bi fi ministre bi ñëwee, waxtaan nañ ci defaraat. Ci defaraat bi bokk na ci jumtukaay yoo xam ne mooy tax xale yi bu ñuy demee examen muy gaaw. Mel na ni Perkins. Tey Perkins boo ko xalee di jàngee dafay bind di liir, ndax li nga xam ne mooy gris boo xale biy jàngee day bind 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 lu baree baree bare ba feuille bi fees, mu génne feuille bi wëlbati ko soog a mën a jàng li mu doon bind, ndax am na erreur, amul erreur, mu soppi wala soppiwaat, ndax day xotti kayit ba wala du ko xotti. Lu mel ni brouillon, xam nga yow da ngay def sa brouillon di ko liir, waaye moom brouillon bi day nëbbu, day jeex ba génn feuille bi génn, mu wëlbati ko soog a mën a xam li mu bind. Waaye nag Perkins dafa di loo xam ni moom dafay bind di liir, lu mu bind rek teg ci loxo bi, liir ko, dellu si corriger, delluwaat. Yooyu yëpp aussi ñu ngi ci xalaat ak aussi développer salle informatique bi nga xam ne xale yi war nañu mën a def informatique ci tout tànk, ngir daal liggéey bi gën a gën a gën a yaxan ci biir examen yi. Di wax nag ni informatique rayul braille, ndax informatique adapté dafa am. Xale bi mën na di composer baccalauréat, mu ne moom braille lay bind ci baccalauréat, waaye informatique la koy bindee. Muy bind braille, bu ko neexee mu toog ci salle boo xam ne moom ñëpp a ko bokk. Ki koy gis, kiy gis écran bi, njàccaar bi gis écran bi, du gis bind bu ñuul, ay tomb rek lay gis, donc mënu ko tricher. Su paree, su ko neexee ñu dugal ko ci clé, imprimer ko ci braille. Su paree, su ko neexee ñu dugal ko ci clé, soppi ko bind bu ñuul, imprimer ko. Loolu lépp tey jii xarala yi maye na tey ngay bind ci braille ci informatique muy génn braille, ngay bind braille ci informatique muy génn lu ñuul. Loolu lépp tam xarala yi may nañu ko. Waaye di la wax ni tam dem nañ ba jamono ji ñu toll nii, braille bi dem na ci région yi, mi ngi ci quatre académies yi nga xam ne INEFJA mi ngi fay développé programme. Mi ngi aussi Ci alphabétisation, ndax tey suñu góor gu mag googu di Youssoufa Faye, yàlla na Yàlla yokk wéram, guddal fanam, muy pionnier, tëgg na ko ba ministère éducation nationale nangu ko à travers la direction de l'alphabétisation des langues nationales, accompagné waat aussi programme yi, ndax ministère éducation nationale financé na ay classes alphabétisation yoo xamante ni moom ak MPSAS la ko jàppale pour que silmaxa yi Sénégal yi ñu mag yi di mën a jàng seen kàllaama. Donc braille léegi mi ngi ci arabe, mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci aussi ci langue nationale yi, ndax ñu ngi ci Ziguinchor, ci Kaolack, ci Daara ak fii ci Thiès. Loolu lépp aussi liggéeyu braille moo ko indi.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaane ak it financement parti politique yi. Coow la ca mujj bokk na ci bu parti Pastef ak jàppante bi dox digganteeg jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange biir réew mi. Koppar yooyu di dugg ci parti politique yi, naka ngeen ko jàngate ak it naka la ñu mën a def ba daal di am seen kopparu bopp? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha.
Waaye maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Di la ñaanal nouvelle new happy new year.
Jërëjëf Chérif.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima.
Aha Chérif.
Olof Njaay dafa wax ni ñi am mbaam mënuñu kott mbaam. Mais regarde ce Sénégal, beautiful country, ah, ce beau pays là. Xoolal ma Sénégal ni mu rafetee, ni ko Yàlla bindee. Plat, amul terrain accidenté. Mais xoolal ñun suñu dirigeants yi amuñu vision. Ils n'ont pas de vision. Xoolal man un pays lu mel ni Singapour. Pays boo xam ne ki ci daanaka ci biir géej la nekk. Géej moo leen wër, dañu randal géej gi. Ba def ci ay réserve yoo xam ne ki fii ak 50 ans les futures générations dinañu am fu ñu dëkk. Fii ak 50 ans laa la wax, les futures générations dinañ am fu ñu dëkk, te dañu randal géej gi. Mais ñun xoolal li ñu Yàlla bindal. Xoolal ma barki Dembo Ndiaye APIX. Ñu dem ne li nga xam ne ki dañ ko prévoiroon ci cité boo xam ne ki dañ ko tracé ba fii ak 1000 ans kenn waru fa dëkk. Cité bi pareegul sax, ñu commencé ne dañ fay jox nit pour ñu dëkk fa. Voilà li ñuy wax un pays dont des fonctionnaires sont des milliardaires. C'est des voleurs, c'est des voleurs. Man waxuma ko, ñoom ñoo ko wax. Tahirou Sarr biñ koy atte fii la wax ñun ñëpp ay milliardaires la ñu. Tous les gens qui ñuy di liggéey ay impôts et domaines, presque 99% yëpp ay milliardaires la ñu. Mais c'est des voleurs. Parce que naka nga mën a doon fonctionnaire di tabax R+10, R+15?
Chérif.
Waaw.
Aha, waaw, ñëwal ci thème bi, financement parti politique yi ak mbas mi.
Waaw, jërëjëf. Voilà, non, loolu nañu moytu, parce que bu ñu moytuwul di pousser nit ñi, propaganda bi di tubaab yi di def, kii terroriste la, kii nii la, kii nii la, dafay indi problème Sénégal. Nañu bàyyi booy bi mu def li muy def, mu liggéey liggéeyam. C'est un opposant comme ñëpp. Macky Sall bi ko fi Wade bëggoon sonal.
Jërëjëf Chérif ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Mbas mi la ñuy waxtaanee ak financement parti politique yi. Salaamaaleykum.
Allo. Aleykum salaam.
Aha.
Birama.
Waaw. Malick.
Ndiaye, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar Sall.
Waa Birame.
Waaw.
Man parti yi ci Sénégal ak parti APR bi nga xam ne ci la ministre de l'intérieur bi bokk ak président bi, ñoom kan moo leen di financer? Ñoom du ñooy cotiser pour defar seen parti wala?
Waaw.
Ñoom ñooy cotiser pour joxe seen parti. Waa sénégalais yi nekk bitim réew, comme ñoom am nañ droit bokk ci parti, am sañ-sañ wote, yaakaar naa am nañ sañ-sañ itam war a cotiser. Comme ñoom ñoo yor réew mi, war nañu mën a contrôler, yaakaar naa, xaalis buy dugg ci parti wala buy dugg fenn. Suñu gisee ne kii dugal xaalis bii du sénégalais, yorul nationalité sénégalais, ñu wax ak kooka. Bu fekkee tam dafa dugal somme boo xam ne bii ëpp na, ñu laaj ko fan nga jëlee somme bi ba di ko dugal fii. Loolu koy wax dëgg Yàlla lu yomb la. Addina bi léegi loolu lu yomb la ci ñoom, parce que banque yi fii, bépp xaalis boo fa dugal te mu ëpp sa salaire, danañu la laaj foo ko jëlee, da nga ko justifier.
Da nga ko jaarale par banque wala nga dem ca banque ba mu defal la reçu bu wane ni fii nga ko retiré dugal ko fii. Loolu kay lu yomb la wax dëgg yàlla. Nañu may nit ñi jàmm nag ci kii fi def lii, kii fi def lii, buñ paree ci kii dal ca kee. Wax dëgg yàlla tam. Macky Sall moom wax na ko bërki démb ci kiyam bi, ci conférence de presse la doon def xaw ma, wax na ko ci. Nee na nekkoon na ministre de l'intérieur, ministre de xaw ma premier ministre. Nee na ñoom amuñu benn ordre bu ñu war a def wala dara, lépp président koy def. Kon lu xew mooma. Yaa xuya Macky tam na attirance ak avis comme ni ko naar yi waxee, na may nit ñi jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf Malick Sall woote ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bi dante loolu dalu la.
Salaamaaleykum. Aha.
Maaleykum salaam, Mamadou Dia Padoa moo lay siyaare.
Ah, delloo ziar Dia.
Di siyaare bu baax sama ñetti aussi foofu, di leen ñaanal gudd fan, wér, xéewal, ay ndam yu yaatoo yaatu, sa borom defal leen at mu neex mu woom mu dàq mépp at mu fi mas a jaar ci ñoom. Te saa borom wax leen ñu dolli ñaan yi bu baax a baax ndax mbas mi gën a dellu gannaaw. Mbas mi daal nañ ñaan bu baax comme ni ko sëñ Muntaxa diglee tey jii, sàkk ay sarax, wàcce ay bi jullit yépp la ko sant ñu def. Ndax daal mbir bu ñëwee ci am réew, ñëw ci àdduna bi, réew mu ci nekk war nga caa bay sa waar. Noonu nag li ñu ci gën a may saas, am nañ kilifa diine yu baax, am nañ ustaas yu baax yu jàng yoo xam ne si xam nañ fu ñuy ñaanee suñu borom. Kon nag nañ continuer ñaan yi ndax mbas mi gën a woyof, ma wàññi wàcc liggéey gi ci nit ñuy def gën a woyof toy yi. Buñ ko defee daal yàlla mën na suturaal. Kon boog ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak ay ndam. Seen jafe am na solo, seen i toogaay am na solo, seen waxtaan am na solo. Lu jëm ci yàlla rek la ñuy wax la, mu duñ ko yokk duñ ko wàññi. Ku leen déglu da nga am xam-xam, da nga ragal yàlla, da nga gëm yàlla sa borom, xam ne lu yàlla lu am yàllaa ko dogal. Su loolu soo nag mbirum parti politique yi moom, noonu ñu ko waxee rek ni la war a demee. Financement yi dafa war a leer. Bëgg a bokk ci ab élection bu mu la tax a def ay njuuñ njaaj. Te xaalis yi jóge bitim réew dañ ko war a seet. Amoon na fi ay jamono élection yi fi amoon, am ko jóge bitim réew France indi fi xaalis tuur ko parti yi, ñu topp di taal dëkk bi di def loo xam ne si waruñu koo def. Maa bëgg a jiite réew mi rek war tax nga taal dëkk bi, war tax nga toj alal réew mi. Nañ waxante dëgg, te kooku ko amuti moyen doo ko def. Di sarse ay gone, di leen joxi pono, di leen jox essence, di leen jox yëf. Loolu moo tax parti yi dañ leen di segg, seggaal leen, xool xaalis bi yor fan la bàyyi koo. Mën ngaa nekk bitim réew di jox ay di tasaare xaalis ci ay nit ñoo xam ne yoruñu xaalis, ñu leen koy mandaté di leen ko yónnee. Yooyu yëpp il faut ñu segg ko, xool ko ba xam fan la xaalis bi jóge. Li ñu def dëgg la, élection du caaxaan, yiite am réew du caaxaan. Président de la République dañ ko war a tànn, xool kan moo koy doon, koo xam ne bu ëllëg bi si biir boo jiitee réew mi doo fi def benn catastrophe pour nga indi fi njaaxum ci réew mi. Mais du n'importe qui rek mooy jóg yor xaalis, yor mbooloo daal di fexe fa fan la ay erreur lay indi bu ëllëgee. Nañ seet suñu teg suñu tànk bu baax ci yëpp élection. Merci beaucoup.
Jërëjëf Mamour Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen, mbas mi la ñuy waxtaanee, financement parti politique yi, ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama Ndiaye.
Alaaji Saasi Mbuub.
Alaaji Saasi Mbuub de moo lay woo Saasi Tembe ci Khombole gaar.
Aha, ñoo ngi lay fay alaaji.
Di la nuyu nag, di nuyu sa technicien boobu nga boobu nekk ci sa wet.
Aha, Pape Laye waay.
Di wax ni ñun dañu nekk ci un état de droit. Dañu nekk ci république bu am ay loi ak règlement. Ñu jël doomi Sénégal ju am dayoo, joo xam ne kenn mësu koo dégg mu politique, amul carte benn parti, ab fonctionnaire la, di ab juriste, na ci réew mi prouver ay compétence am. Président Macky Sall wóolu ko, dénk ko ministre de l'intérieur, ni ko kaaraange biir réew mi yàllaa ko dénk, dénk la li nga xam ne moo aju ci biir réew mi. Parti politique yi dañoo bokk ci njaboot gi, ay loi ak règlement tënk leen. Mu ñëw moom ni moom day doxal loi. Waaw, loolu moo ko war. Antoine Félix Diome, loolu moo la war, doxalal loi, appliquer loi ci nit ñi ak parti politique yi nan tege ci yoon. Dama dégg na ñu naan la fi amoon démb, la fi amoon démb moom fekk wu ko, yoonam newu ci, mi ngi soog a ñëw tey. Li mu gis na ko lijjanti, la ca ginnaawam fekk wu ko, yoonam newu ci. Na lépp leer, xaalis daal fi mu jógee nanu xam fu mu doon. En tout cas, monsieur le ministre, ñu ngi lay féliciter di la encourager, liggéeyal sa réew ci lu jub ak lu leer ak dëgg. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Waaw, man dama xamul ñun ban dëkk lañ nekk quoi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ah.
Ma ne noo tudd ak fooy wootee?
Man Aliou laa tudd.
Di wootee fan?
Italie lay woote.
Aha, yow la ñuy teelu, waaw.
Waaw, man dama xamoon ban dëkk lañ nekk quoi, ban dëkk. Mais ñun Sénégalais yi, nous sommes sérieux. Mais chaque jour ñu génnee problème boo xam ne pour divertir nit ñi quoi. Ah, mais APR moom, kan moo ko doon? APR bi mu nekkee APR ba léegi, kan moo koy financé? Bi mu nekkulee ci nguur gi, lu ko doon financé? Def nañ demande boobu. Ah, ñoom bi ñu nekkee nii ci nguur gi, lan la ñuy financé woon? Lan? Parce que campagne électorale bi passé, gis nañu li ñu yàq ci xaalis, fan lañ ko jëlee? Ah, maa kii la arrêté waaye nañ ñu xoolal, nañ ñu dimbali, bàyyi dëkk bi ci ni mu nekk ci jàmm quoi. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Macky Sall na def dernier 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 mandat te abal ñun ñi, moo gën. C'est ça le problème. Mënoo jékki-jékki rek di chaque jour nga am looy génne quoi, pour te fi mu toll nii chaque jour ñu génne benn affaire pour divertir nit ñi quoi. Mais doo ma ne Arona Dia mi nekkoon, xaw ma Burkina Faso, da doon jaaykatu, xaw ma jaaykatu jën la, xaw ma jaaykatu lan, moo doon financé Macky Sall. Kan moo ko wax dara? Kenn dafay wax dara. Bi ko lay waat nekk naree créé durant la campagne électorale bi passé, lan la ñun ñoo wax? Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, parce que deful dara. Fan la doon jëlee xaalis bi? Waaye nañ ñu dimbale ngir Yàlla, bàyyi dëkk bi tranquille, na def dernier mandat am te dem. C'est ça le problème. Ah, na bàyyi dëkk bi ni mu ko jëlee, na ko bàyyee noonu. Buy dem, na ko bàyyee ci jàmm ak salaam. Ay créé ay loi yu bees ak ay loi bi lii ak ay loi bi lii. Saa yoo demee ba jàpp ba gis loolu ci ba benn, nga def li nga xam ne moom la loi bi santaane. Mais toujours dañuy jéem a créer loo xam ne day indi day xaajale Sénégalais yi quoi.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Birama.
Maaleykum salaam.
Man la Souleymane, di leen wooye pare. Na ngeen def?
Sant ba, alhamdulilah, Souleymane.
Alhamdulilah. Donc commencer par souhaiter une bonne et heureuse année au groupe Sud FM.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla vraiment mu may ñu fekkee déwén yu bëri ci jàmm ak salaam, ñu tal ko quoi. Donc li auditeurs yi gën a wax léegi, muy Malick Sall ak génn léegi ñu wax, bon, vraiment loolu moo am quoi. Waaw, Macky Sall bu mu nekkee candidat à l'époque, il a eu pas mal de problèmes au niveau de l'APR ci financement parti bi, mais Sénégalais yi ñoo taxaw wax Abdoulaye Wade bàyyil jàmbur. En tout cas, Pastef nag, c'est le parti le plus structuré au Sénégal, aussi bien à l'intérieur du pays qu'à l'étranger. Ils ont un réseau bi nga xam ne ñoom ñoo ko defar ba mu baax. Et le ministre de l'Intérieur, lu mu def lii, c'est une grosse publicité pour Pastef. Et même ñi bëgguloon joxe dañuy joxe par force. Suñu xaalis ñoo ko moom. Dégg man de nanu moon joxe, mais li ñuy wax dina tax ma jël suma xaalis jox ko Pastef. Dégg nga? Et puis li Malick Sall wax leer na. Actuellement, gis nga, aujourd'hui le réseau de l'argent moom lañ gën a contrôler dans le monde. Dégg nga? Fii mënoo fi dugal xaalis banque, defoo fi lu yoon te xamuñu ko. Xaalis dañ koy tracé partout. Xaalis bu jaar banque moom, ñëpp xam nañ fa mu dugg. Tu vois? Donc lii moom, c'est une grosse pub pour Pastef. Ils ont fait une pub sans le savoir pour Pastef. Donc ñun, on est des Sénégalais, on vit à l'étranger, on est des Sénégalais, on supporte les partis yi nga xam ni gëm nañ ni ñii bu ñu ñëwee dañuy defar réew mi. Suñu xaalis nag ñoo ko moom. Les financements de Pastef, c'est des financements individuels. Ñii dañuy joxe 50 euros, ñi joxe 100 euros, tout est traçable. Il y a rien à dire là-dessus. Il faut arrêter quand même de divertir les gens. Dégg nga? Lii c'est un divertissement bi nga xam ne nag malheureusement c'est une grosse pub pour Pastef. Man de dinaa joxe ba mu neex ma, te ku ma xam mu nekk fii ci Paris naa la wax: xoolal, jëlal 50 euros nga joxeel Pastef. Il faut le faire pour le Sénégal. Ah, on donne notre argent à qui on veut. Suñu xaalis ñoo ko moom, te ku bëgg nag nga ñëw ñu defal la trace, gën a la ay relevé bancaire bu mu leer nañ. Di nga gis suñu compte lay jóge dem feneen. Ñun, on n'est pas des trafiquants, on n'est pas des terroristes, on est des Sénégalais.
Jërëjëf, jërëjëf Souleymane ca Paris. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Li ñuy waxtaane bokk na ci financement parti politique yi ak mbas mi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, Birama.
Waaw.
Ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu auditeurs yi ñuy déglu yëpp.
Aha, kooku?
Waaw, ci de Maram Faye la.
Maram Faye, waaw.
Di woote Ndeye Ngalaar Mbaal, waaw. Di jaajëfal nag bon patriote yi nga xam ne jël nañ seen astut def ko ci nemmeeku bi boobu nga xam ne Ousmane Sonko moom la demandé woon bërki démb. Di jaajëfal patriote yi yëpp yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew. Leen wax ne noonu la rek, bu ñu gees seen ginnaaw, ñoom nañ dox seen dox rek, parce que jàpp naa ne yenn yi sax man xaw ma lan laa ko mën a tuddee.
Ñoom, est-ce que ñoom ñi génnee note boobu, te note boobu sax maa ngi dégg ñu ne samedi ci guddi ay boor yi 2 heures lañ ko génnee. Loolu itam xaw na ma jaaxal. Bon, ma ñëwaat dégg ñu wax ne dafa mel ni ñoom ñi nga xam ne doomu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew, ñoom ay étranger lañ leen bëgg a def, wala ñu def leen ay defkatu naka sudul noonu, ñoo xam ne dañuy wut xaalis boo xam ne léwul wala naka sudul noonu. Man loolu moo ma gën a yéem. Ousmane Sonko nag, bon, bari ko ci mbattal la rek, ñoom mënuñ ci dara. Yàlla suñ borom moo ko samp. Ku ko bëgg a daanal moom, yow yaay daanu. Macky Sall dafa tiit ak gouvernement am bi nga xamee ne deux, presque 2 jours xaw ma trois, ñu dajale ci 125 millions et quelques. Loolu moo leen tiital. Te incha allahu rabbi Ousmane Sonko bu laajoon 2 milliards, wallaay la seen dinañ ko joxe, parce que gis nañ ci moom njub, jaral nañ ko, te xam nañ ne à part moom, man gisuma kenn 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 koo xam ne ci Sénégal mën na ko teg ci yoon woo xam ni siraatal mustaqima bi nga xam ne moom lañ bëgg ñun suñ njaboot bu ñëwee ci la ñu am yaakaar. Ci Ousmane Sonko kese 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 lañ ko gis. Nit ñi nag du ñuy dof dofu ñu gën a jàpp ñu bay jël suñu xaalis ñun di ko joxe noonu rek comme ça. Non, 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 dañu xool ba xam ne ki ñu koy jox mérité na ko te dina ko teg fi nga xam ne fa lañ bëgg mu teg ko fa ci transparence. Loolu moo am moo tiital gars yi, moo tax fi mu doon àndatuñu ak seen sago. Mais nañ xam ne mënuñ ci dara dara dara. Di wax sax seeni wax perte temps la. Ñun nañu dox li ñuy dox, def li ñuy dox, bàyyi leen seen wax ak
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Wax sa xalaat Sud FM, Moustapha Seck Taïf Cekkeen.
Moustapha Seck, waaw.
Waaw, ñoo ngi bëggee waa Sud FM yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, man de li ñëpp wax rek ci lay jaar. Ah, Pastef de, man Pastef laa bokk. Bokk naa ci ñu joxe xaalis te li ma joxe xeeb naa ko. Su ma amoon ay millions def ko ci. Bu dee parti politique jaar ci yoon nag, ànd nañ ci 100 %. Parce que bëgg yoon moo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko. Ñun yoon rek lañ bëgg. Waaye nag ministère bi li ko tax a jóg yoon taxu koo jóg. Éliminer Ousmane Sonko ci tànk yooyu lañ bëgg, mais loolu duñ ko réussir. Parce que li fi jaar yëpp bëri na, Macky Sall di ko réussir. Mais arrête. Parce que sànq lay seetaan benn vidéo boo xam ne Macky Sall moo ciy wax. Di wax ñi ko doon dimbale ci ba muy def campagne électorale. Waaye ku moom sa xaalis, wax dëgg yàlla nag mën ngaa jàpp ganaar dugal si ngóona, waaye nag fi nga la sa genn bi kenn mënu ko. Nañ arrêté yi, amul benn njëriñ, parce que yéen ñi sax ñu fi ñàkk fayda, da ngay am fayda di wax loo xam ne am na fulla, mais loo xam ne boo ko waxee ñëpp xeeb la. Ministère bi nag am na ñu ma dégg ñaan amul xam-xam, am na xam-xam, li xam na lu waa de, li ko neex lay def ak sàmm ndomb tànk ministère am, parce que tabbuñ ko ngir mu liggéeyal Sénégal, dañ ko tabb ngir bu ñu ko joxee ndigal rek mu appliqué ko. Mais nag arrêté yi ñaaw na bu ëpp, nañu arrêté li ñuy def waaye.
Jërëjëf Moustapha Seck Taïf Cekkeen. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama.
Bàcc.
Bàcc ci Kër Madara.
Waxal Waxal ñi ci ginnaaw ne yaa mujj.
Xam nga tey lu ma def ay ree. Waaw, yéen ñi ci ginnaaw bàyyi leen bu guddi incha allah. Birama, xam nga lu ma def ay ree.
Lan moo la ko def?
Lii ministre wax daa tax ñu xam ñu bari ñu nekkoon ci rajo yi naa faruma fenn, ndeke Pastef lañ bokk. Ñun loolu xamuñu ko woon. Ah voilà, léegi nag man de loolu sant naa ci ministre bu baax. Liñ naan les rideaux ont baissé. Xam ne nañ xar kanam yi léegi nag ñun xam nañ ñi daan wax naan faruñu fenn ak yooyu, bon, xam nañ loolu. Léegi nag yow kii Birama.
Bàcc, waaw.
Man dama jàpp ne Ousmane Sonko dafa war a sant ministre bi. Xam nga nu mu koy sant? Kenn ñëw ko mu arrêté li muy def. Mais ministre da koo fàttali ni ko ah, am na benn loi boo xam ne am na xaalis sàngam ak sàngam boo xamante ni parti warul dugg ci parti politique. Man jàpp naa ne da ko cee war a. Waaye tamit loi bi ba kii, comment dirais, Birama.
Waaw.
Dafa war a dem jusqu'au bout. Loi bi daf ni chaque parti politique dafa war a def bilan financier ak bilan d'activité, te loolu benn parti defu ko Sénégal. Loolu moom faaw mu leer moom. Kon nag ah, yàlla baax na ba nga xamante ni léegi jublu nañ ci parti politique, ndax parti politique dafa bari. Dafa bari, dematuñ élection di sonal nit ñi, defuñu bilan, defuñu dara, dajale nit ñi fii di wax lu ñorul ñu benn parti valable. Léegi nag li nga xamante ni moom la ñëpp di wax naan ay Ousmane Sonko dañoo bëgg mu teg ci réew mi siraatal mustaqim. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal teguñ ci siraatal mustaqim bay teg réew mi siraatal mustaqim. Réew mi fii mu tegee nit ñi ñoom ñoo ko fi teg te ñoo koy sàmm. Sénégalais ñooy tànn ci leen neex ñu fal leen. Man nag keroog ba ñuy Ousmane Sonko naan day laajal militaire Wakaam yi, néew naa ne bu ko lay laajal. Léegi nag voilà la preuve or Yankoba maa ngi ziar ñëpp.
Jërëjëf Bàcc si sa kër ma daaru, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féetewoon ci xarala gi. Ci kanam tiituy Sud Nutrition moom moo ñuy wutu ci toogu gi. Bu 6 waxtu jotee, Josette Kali ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.